Déglu nga ko, Momo wala Feuz, wax nañu itam ne depuis 18 mois après le décaissement sur un projet prévu pour durer 36 mois, niveau d'exécution boobu dafa waroon nekk au moins 40 %, maanaam 600 villages waroon na fekk ñu leeral leen. Ani village yooyu? Ndax am nañu leeral? Est-ce que lu tax amuñu liste bi village yi nga xamante ne ni ñoom ñoo leer? Yooyu noonu yëpp ay laaj la yoo xamante ne ni leeragul ba tey ci suñu bopp wala amaguñ ci réponse. Je pense que ça devrait être un truc très transparent. Village yi 600 la, nangam ak nangami village la, village bi nii la tudd, bee nee la tudd, bële nee la tudd. Et ça devient encore plus grave quand ñi nga xamante ni ñoo dëkk ca yooyu le village génn wax ni ñoom gisuñu fa sax poto bay gis courant.
C'est-à-dire loolu laa la bëggoon wax, Thierno Alassane Sall. Man affaire ASER moom, man dama cee tàyyi. Wax dëgg fa Yàlla, boobu ba léegi, c'est-à-dire scandale la boo xamante ne mënta leer te du leer, parce que li tax mënta leer te du leer mooy ba Ousmane Sonko jàppee loxo Jean Michel ne kii deful dara, ci laa ne mbir yi nañ xam ne maanaam du leeree ci nguur gi. Am beneen nguur guy ñëw, ñu ubbi dossier bi, def ci enquête, ci lay leeree. Et c'est vraiment scandaleux parce que tey projet la bu nga xamante ni Seydou Kane mi nga xamante ni moom mooy AAPO Sénégal, ñoom ñoo ko xalaatoon. Dañoo xalaatoon ne gouvernement bi am na yéene, gouvernement bu Sénégal am na yéene électrifier ay villages, te dafa am dëkk yoo xamante ni bañ dee dëkk ba tey mosuñoo am ay courant, mosuñoo am xam-xam, mosuñoo am courant. Et je me rappelle confidence bi Macky Sall def keroog, mu ni li ko gën a marqué ci nguuram mooy bi mu ñëwee xaw ma ban dëkk, taal courant bi, courant bi tàkk. Mais nee na xale bi, nee na bi poto bi tàkkee, lampe bi tàkkee, xale bi ni mu ko Dëkk ba la.
Dama laaj dëkk. Tomboronkoto. Maa ko xam.
Tomboronkonto.
Tomboronkonto.
Maa fa xam.
Dëkk yooyu moom ay Bugaan a fay meer, ay dëkkam la de.
Maa fa xam.
Ay dëkk Bugaan la de.
Dëkk Bugaan la.
Tomboronkonto.
Tomboronkoto mu nga nekk presque ci wetu chute d'eau wu Kédougou.
Ay kii.
Yaa ngi dégg, c'est-à-dire ay dëkk la yoo xamante ni ñoom mosuñoo xalaat ni seen àdduna maanaam dinañ gis lampe bu tàkk, courant bu tàkk. Projet bi ni mel dem ba foofu noonu. Léegi nag su fekkente ne projet la boo xamante ne dafa wër a wër Sénégal, maanaam dëkk yooyu noonu yëpp am courant. Ñun suñu dëkk am na ci ñoo xamante ne soo leen waxoon ne bés dina ñëw ngeen am courant ci réew ci dëkk bi, dañ naan loolu mënta nekk na bu loolu ay rêve la. Mais tey am nañ courant, c'est grâce à ce projet là. Su fekkee ne projet bi pour sénégalais yi la, ñu ciy def ay looxoor, ñu ne na leer. Ousmane Sonko taxaw fële en tant que premier ministre ne mbir mi du leer parce que kii deful dara.
Deful dara.
Waaw, fu ñuy leere, c'est-à-dire Thierno Alassane Sall mu ngi def li nga xamante ni moom moo ko war, moom moo ko war. Waaye nag man jàpp ma ni ci nguur gii ñu nekk nii, donte war na mën a continuer xeex bi, mais jàpp ma ni ci nguur gi ñu nekk nii mbir mi dina leer. Maanaam du leer. C'est comme affaire u Bakel bi, les 8 milliards de Bakel la Nga xamante ne Gëm Sa Bopp porté nañ combat boobu, maanaam du leer ci nguur gii nii, du leer.
Ba tey leerul.
Moo tax ma ne la keroog, gis nga ñii bu ñu quitté le pouvoir, beaucoup d'entre eux iront en prison. Lii man maa la ko wax, beaucoup d'entre eux, parce que ñu ngi delloo, ñu ngi def ay Oui, ñu ngi def ay looxoor yoo xamante ni xamuloo sax nu mu toll.
comptable de tout.
Alors man nag affaire ASER bi, li ma ciy wax mooy j'encourage Thierno Alassane Sall à continuer jusqu'au bout. Mais franchement scandale la bu nga xamante ni ñun ñëpp constaté nañ ko. Xam nañ ne am nga scandale, war naa leer. Ñoom nee nañ du leer, mënuñ ci dara.
Amoo ci yaakaar.
Li tax sax xëy na tey ñu koy waxtaanee mooy élément bi ci yees, mooy manifestation bi nga xamante ni waa République des valeurs dem nañu amale ko ca buntu agence de crédit espagnol boobu la di 16. Ñuy wax ni agence boobu dafa appuyé woon wala sous couvert woon Santander ca ba ñuy lebi xaalis bi nga xamante ni moo waroon leeral village yi. Peut-être ça c'est l'élément nouveau de l'affaire, mais yaakaar naa ne jarul Feuz ñuy ñëwaat ci pedigree wu coowal ASER nu mu demee.
Bon, moi je pense que ñu ngi commencé am ay pas yu am solo ci yëf yi. Parce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo génnee woon wala ñoom ñoo assisté woon ñu génnee, bu ñu demee bay laaj avance boobu ñu jotoon dugal muy les 37 milliards fan la dugg, moi je pense que c'est important, parce que bu ñu ko laajee, jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom lañ jox seen xaalis daañu leen tontu. Te ci biir tontu boobu Thierno Alassane Sall dina ci am gain de cause. Nous Sénégalais yi nga xam ne boobaa léegi ñu ngi laaj 37 milliards yi fu mu dugg itam, danañu ci am gain de cause, parce que tamit lu ne faa nga kenn du ko jeex.
TAS deful ay toogul rek di def ay accusation, di def ay accusation te génneeluñu loo xam ne ñun tamit mën nañ ci sukkandiku jàpp ne ces accusations sont fondées, parce que jël na tempsam, donte daggoon na biyam dem ba Belgique ngir leeral foofu, terewul ñëwaat na Sénégal def tournée 4 jours, xam nga 5 jours, dem ci ay villages yi nga xam ne dañ leen a waroon électrifier. Ñoom ñoo ñëwee ñëpp, ba mu demee gisu fa luy niroog fil bay niroog bay ba lampe di tàkk. Donc loolu noonu, cela veut dire que 37 milliards ya dugg, bu duggoon xanaa même bu dee ñaari village sax dinañ ko ci électrifier. Mais bu fekkee ne gisuñu fenn fu ñu électrifier village, loolu xel yi dafay tey. Et jàpp naa ne Thierno Alassane Sall, li nga xamante ne loolu la fi dox ak li mu fi wax boobaak léegi, ñun jàpp nañu ne accusation yi, c'est pas des accusations yoo xam ne daf koy def nii rek sans fondement wala sans preuve. Donc tey touche boobu ñëw yokk si guerre bi, man damaa jàpp ne touche bu ama am solo la. Te gis nga agence boobu di laaj ay explication sur les 37 milliards, dana dem ba ñoom ñoo ñëwee ñëpp nga xam ne tey ñoom ñoo seq mbir mi, dinañu ne effectivement 37 milliards yi, il faut ñu xam fan la dugg. Et Ahmed wax na ko sànq, la ca des mu ngi leen di xaar, te la ca des moo ëpp 37 milliards. 37 milliards yi avance rek la woon. Tey bu ñu leeralee 37 milliards yi, comme ni ko Ousmane waxee woon ca Arena, Jean Michel, tu es blanc comme neige, defoo dara. Comme que loolu am na, ñu dégg keneen ka ca 5 milliards yi ñu fi tuddoon sunu kii bi, borom Ndakaaru, mu ni moo tey. Yooyu yëpp ñun dañoo bëgg ñu leeral ko. Ñun tamit, xam nga Sénégal tam, ñun tam ñun ñoo ko moom. Et ñun tamit dañoo am, nous avons droit à l'information. Et ñoom dañoo waxoon ne transparence ci seen forme de gouvernance, dañuy def li nga xamante ne moom mooy la transparence, du ñu nëbb dara citoyens sénégalais yi nga xam ne ñoo leen wóolu, teg leen fi ñu leen teg. Donc nous, on a besoin de savoir vraiment.
Aïcha, alors on espère réellement que danañu ci am li ñuy xaar ci yoon, xëy na pour mu leeral coowal ASER dana leer. Def nañu le tour de l'actualité de ce jour, guys. On pense très fort à Mamadou Fofana et à Fall Ndiaga. Rappelé leen Expresso moo leen doon may bi le magazine, comme ni mu koy defee saa su ne bu 11h jotee ak seen forfait boobu le di buur 3000. Bu activé 3000 francs de crédit, di nga mën a am lu tolloog 30 gigas de connexion internet, am itam lu tolloog 300 minutes d'appel tout réseau. Packaging boobu yëpp ànd dem débarquer fële ca Wave. Boo duggee Wave ci onglet Expresso, da nga fa mën a fekk forfait bi la gënal. Am nañu fa jokkoo 100 francs, am nañu fa jokkoo 500, am nañu fa jokkoo buur. Et puis tu valides le plus rapidement possible ak forfait boobu. Expresso wax na ni lu waay yor, yow yaay buur. Ahmed, ñu joxante dig daje lundi incha Allah. Ma lay souhaité waale un bon week-end.
Suba amul, suba amul. Jot na émission bi nag ñu yóbbu ko ba samedi ah.
Eh Ahmed, qu'est-ce que c'est que ces histoires?
Oui, je pense, Oui, je pense.
Qu'est-ce que c'est que ces histoires?
C'est Mais souvent ñu bëri ñiy liggéey ci bureau yeeg yooyu ñàkk jot.
Samedi am na programme. Mais samedi y a rediffusion.
Non, mais samedi bi war
Mais samedi actualité.
Ñun daal ngeen bëgg a xañ suñu grasse matinée samedi bi. Li ngeen bëgg.
Actualité vendredi soir bi.
Waaw, actualité vendredi soir bi.
Waaw, bu ko defee ngeen daje fi waxtaane ko.
J'espère que Junior nekkul di seetaan.
Bu ko defee ngeen daje fi waxtaane ko, ma toog sebi di leen seetaan.
Moom dafa neex a këfaale.
Dafay am solo.
Ku doy waar nga rek.
Lu kii.
Na fi dafa am benn.
Yow wax nga dëgg, moom du génn samedi.
Yow wax nga dëgg, moom du génn samedi.
Dégg ah.
Ba pare daal ma toog.